Mbokki internet yi, ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu leen bu baax di leen siyaar fépp fu waay nekk rek, mbokki réew mi ak bitim réew, fekk nan la fa jox la loxo. Mbokk yi, ki nga xam ne ni jamono yee ci ginnaaw amoon na coow lu rëy lu fi amoon, la moo ko waraloon? Combat royal bi nga xamante ni waroon na am le 24 novembre, doon dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Mu am démb nag, coow li bari, ku ne gis na ni làmb ji demee, façon bi nga xamante ni Modou bëree na ko ak façon bi nga xamante ni Siteu bëree woon na ko. Ñenn ñi ne 35 combats Modou mën Siteu, ñeneen ñi bañ. Mbokk yi, démb nag ku ne gis na la xew arène nationale, waaye ku ne xam na ni laataa combat bi, Pimpi mii ñu jël si tey bokk na ci ñi nga xamante ni jaay nañu combat bi, yóbbu ko ci benn dayo. Ma ko ciy félicité bu baax a baax. Ginnaaw bañ ko jëlee avant combat bi, après combat bi dañuy ñëw waxtaanaat ak moom, ndax am na lu mu ñu waxoon, ñu laaj ko lan moo taxoon mu koy wax ak fan la ko tegoon ba mu koy wax. Biram Yacine wala Grand Ngat Wata.
Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, may sa bigee Kumba Fall daj dapp gi wekk wóor gi yaakaar yi jaam ñi fii ak fañ jëm ki ñu yaakaar nga xam buñ ko ñaanee mu may ñu dugg suñu rangooñ di ko dagaanaat lu gën a fuuf lii ñun si doole Ahmadou boon na maam Serap Fall, ñooy ay taalibe Sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Kase lañ.
Maa kontaan tey de.
Waaw, di wax nag bala may wax, xam nga maa waxoon.
Waaw, yaa waxoon.
Làmb ji bi mu taxee man nekkuma fi, dama génnoon.
Waaw, ba muy taxaw.
Ba muy taxaw, waaw, ba mu taxawee sax fekk na ma, mais ba taxaw ma génn. Bi mu làmb ji jege see ba des ay 1, 2 mois, 3 mois, dama ñëw wax benn wax, dëkk bi yëngu.
Waaw, lu waraloon génn bi avant ñuy gën a sori?
Waaw, léegi nag génn bi dañuy làmb ñun.
Làmb jee ko waraloon.
Waaw, làmb joo ko waroon. Ñun saa yu ñu nekkee si àll bi rek xamul ni dañuy làmb.
Macha Allah, nga génn ñëw nga ne nga wax benn wax.
Waaw, wax boobu nag bala ma koy leeralal, benn wax laa leen di wax, waa ji tëgg làmb ji laa wax.
Mansour.
Mansour Ba.
Waaw.
Wax bi may wax yaa ko moom.
Waxal.
Mansour Ba. Mansour Ba.
Borom jàmbaar.
Mansour Ba, ñetti yoon laa la woo. Ñun duñ waxantu. Dégg naa nag xaalis bi ñu teg noonu, taf ngeen sama photo, taf photo Fadam Aliou Kayre boobu, ñooñu dañuy xaar. Weccet boobu man maa ko moom.
Xaalisu lan?
Xaalis boobu ngeen teg jox ma ko, maa ko moom, nga ñàkk ma ko jox, maa ko moom. Keneen Xaalis baa ngi tege.
Tegoon xaalis. Xaalis bi dañ koo tegoon pour lan?
Làmb ji ki ko jaay.
Ah, ku gën a jaay làmb ji.
Waaw.
Abu CFA mbaa taf nañ ko.
Abu Sefa taf nañ ko. Waaw. Mais Abu bu ngeen ko laajee moom mi ñu taf moom dina leen xamal ne booy bi moo jaay làmb ji. Sama xaalis moo tege foofu, maa ko moom. Nañ ma ko jox ma téye sama weccet. Buñ ma ko joxul maa ko moom, buñ ma ko joxul maa ko moom, buñ ma ko joxee maa ko moom.
Di nga ci jot. Mansour Ba moom amul caaxaan.
Waaw. Wax boobu bi may wax ni moo ko moom, Mansour Ba. Du waxu kenn, moo ko moom.
Mansour ci boppam moo tegoon xaalis ba.
Waaye yow kan moo tëgg làmb ji?
Mansour Ba.
Kooku li ma yoreel dafa bari sax.
Daa war a fay si te fay la.
Waaye yow loolu ngay wax ndànk.
Yelloo nga ko nag.
Man ku dul yel ku dul Mansour Ba sax ma war a fay.
Yelloo nga ko, macha Allah.
Fallou yow mii sax taxaw yaa ngi sama xaalis.
Man mi?
Waaw.
Badou joxal ma ko.
Looloo gën a dee xanaa.
Wala Bécaye.
Waaye yow waaw.
Ñu ñëw Waaw, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité.
moom suma waay la.
Combat bi taxawoon na, Pimpi génnoon wax ay wax ba am ñenn ñoo xamante ni wax yi dérangé woon na leen. Ñu ci jéggaluwaat bu baax a baax sunu grand buur géwél. Di wax ni lépp jaayoon làmb ji la. Yaakaar naa ni Pimpi da doon jaay làmb ji moo taxoon wax ji àggoon foofu.
Noonu la demee sax. Ndax moom buur man jàmm lañ seq. Ñun jàmm rek la ñuy seq ak ñoom. Sequ ñoo ñoom lu dara loo xam si ni dañ koy def. Mais tamit moom xelam lay waxee. Ak xolam. Xam nga. Ak bëggam moom quoi. Yaa may dégg. Ku si nekk am nga sa mbër. Yaay xool loolu neex nga wax sa mbër. Ñoom bu la neexee ñu wax dara lu neex seen mbër. Man su ma neexee génn toog wax lu ma neex seen ñoom sama mbër.
C'est vrai.
Kam moo si mën dara?
Am nga ci droit.
Wax la baat ak tontu. Ragal péete day xañ a wërsëg. Ñoom liñ moom ak seen mbër ñoo ko moom, mais ñun liñ moom ak suñu mbër ñoo ko moom. Noonu la demee.
Combat bi taxaw, coow li bari. Ñenn ñi ne Siteu 35 combat mënul am dara, ñenn ñi ne Siteu moo doo ko mën aller retour. Tey bu ngeen daan dégg wax yooyu, yéen ñi nga xamante ni yéen a jege Siteu, nan la leen daan def?
Barki Cheikh Ibrahima Fall Lamp bi mu njëkkee dugg sama nopp ay reera ma def, dama tëdd di nelaw.
Da nga ne ñi xamuñu yàlla mi.
Ndax damaa xam busura bi man, ñoom xamuñu busura bi.
Lii busura?
Busurel bi xamoo ko?
Xaw ma ko, bëgg naa ko xam de.
Waaye mooy nag bu ñuul kukku bi si biir gétt gi, xabaan bi. Xeer bu ñuul boobu nañ dem si maara bi ñu dem ko xool. Wala ñoom amuñu leen fa mën a yóbbu. Waaw, ci océan bi la nekk de.
Macha Allah. Am na solo. Démb Pimpi li ma ko gis arène nationale bariwut. Wala Pimpi daa ñëwul woon arène nationale lan la?
Xanaa gisoo vidéo yi?
Yaa ngi woon arène nationale.
Man fii laa doxee maag booy ba biir arène nationale.
Mais gis ma la ci cimukaay bi.
Ñoom ñoo waxoon ne Pimpi du ñëw stade. Ma gën leen pare jiitu yàlla mi man ñëw taxaw si buntu stade bi di leen xaar.
Yaa jiitu Siteu.
Barki sëñ Fallou Mbacké war na Seexul Xadim, man ànduma ak kenn, maag tout tànk yi ñoo ànd dox ba stade. Xoolal vidéo yi du ko TikTok bi du ko gis.
Mais gisuma la ci cimukaay bi, lan la? Pimpi dañ ko doon génnee ci stade bi wala lan la?
Waaw, wax nañ ma ko bu yàgg, mais man defuma dara.
Ah, gars yi dañ la doon génne.
Waaw, commandant bi fii bu mag bi woo na ma. Fii la ma fekk gàlle këru mag. Barki sëñ Tuubaa. Ne ma dañ la envoyé, dañu envoyé say vidéo xam nga la ma ne ko mais man defuma dara. Mu neexee wax sama li ne sama xol maa xam moom.
Ñu envoyé ko say vidéo ne ko Pimpi warta am accès ci biir làmb ji.
Waaw. Mu wax ma ko moom ma koy jégg ma nangul ko loolu. Ma xamal ne ko ñoom loolu ñuy wax noonu seen gënt la ñuy wax noonu rek, mais man damay dem esaat sama bakkan wala buñ koy jël sax damay dem.
Da ngay dem. Nan nga def ba dugg?
Waaw. Waaw, dama dugg génnaat ndax ñun dañuy làmb quoi naar, ñun fowuñu. Ñun dañ ñun fowuñu. Dañuy làmb, ñun benn làmb bu mag lañ yor mu ngi nii. Yow démb am na ñoo xam ne dañ doon jooy.
Ndeysaan.
Man ànd naa ak nit nii ñuy muy tuur xewal, ma laaj ko la ngay jooy, mu ne non man dama gis doomu aadama yii nii taxaw ci kaw tëli bi, ma leen ñii booy bi lañ bëgg.
Ndeysaan. Embouteillage nit laa gis démb.
Waaw, pa maire yu màgget, man xanaa man li tax man sama yaram gën a daw, dama gis démb ñu màgget ñoo xam dañ leen di téye pour ñu taxaw ni téye màgget
Oh. Ñi ñëw stade ndax
téye nii ñëwul stade tëli bi fii.
ndeysaan.
Man leen waaw, mais kii du ngeen ko bàyyi wala ngeen tegal ko chaise wala ngeen ñëw ne waaw ban lañ koy wutal ndax jox naa leen xel ndax mag bu màggatee yenn taxawaay du ko arrangé.
Ndeysaan. Mu taxaw ngir yalmin bi jàll mu doog a am jàmm.
Barke alxuraanu karim ñi ma àndal di jooy.
Macha allah. Yow jooy nga?
Non non, man du ma jooy.
Pimpi jooy yomb ko, lu tax doo jooy?
Non non, damaa xam ki booy bi may àndal.
Ah.
Dama ko xam bu baax.
Am na solo. Démb ba nga dugg see arène nationale ak ni nga xamante ni yalmin bi def na ko ak ni nga xamante ni Modou def na ko, ban yëg-yëg nga am?
Man yëg-yëg laa am.
Waaw, ba nga duggee gis mbooloo mi. Tribune Siteu macha allah.
Waaw.
Démb xale yi
Modou Lo avant muy ñëw fees na. Modou Lo bu du woon ñoom Anaconda yooyu noonu génn, mbër yooyu doon bëre. Génn bi ñu génn foofu noonu. Non, doo dee gis ku dëkk parcelle si stade bi.
ñoo ko yóbbaale.
Ah naat li ma lay wax logique. Ñun dañuy xool lamb, dañ koy topp, dañ koy liir ba keroog ñuy tëdd di dalu. Yaa may dégg? Mbër yu ndaw yooyu ñoom Anaconda génn boobu ñu génn. Ah ñoo xaw a sax yóbbaale booy boobu ajaaloo boobu.
Astafurlah, làmb ji jeex na nag. Nekkaat beneen.
Ba léegi bàyyiwuma ko.
Ah, lan la?
Mu du ma ko bàyyi de.
Ndox doo ko bàyyi Pimpi?
Du ma ko mës a may dara, carax du ko sol.
Mais làmb la woon, jeex na.
Waaw, man maa ko waxoon après lamb lamb la.
Bëre ngeen, am na ndam seen kaw. Booy mooy bugg a dóor de, am na ndam seen kaw, booy na am ban ndam.
Ma booy bi day wax dëgg, booy bi da ngaa wax lu tàngal xolam.
Moom la ñu yëkkati loxo.
Ndamu lan pour lan? Waaw, mais loolu ndam la dagar na la demee, noquma ko te déglu nañ loxom. Avertissement loolu lamb amul. Boo demee nel CNG ñu génne avertissement 4 appuis si lamb ji.
Ah.
Bañ ko si dugalee lamb yàqu.
Ndox ñu jigéen nekkaat appi.
Gis nga ñoom buñ ko si génnee, buñ si génnee woon 4 appuis yooyu noonu, ay avertissement yooyu noonu, yelme bi dina jàpp mu loolu dóor ko boo waa gàllem di jooy.
Mais démb li Siteu bëree bettu la.
Musuma bul ma waxu, bul ma naar wu ma kii bu ma waxu bett.
Xeex bi mu xeex ak Modou Lo lu kenn mësta def Modou. Mais li nit mësta def lu Boy Niang defut Modou Lo, Ama Baldé defu ko, Eumeu Sène defu ko.
Waaw waaw waaw.
Yalmin mi nga xamante ni ñëpp dañ ne woon mënu ci dara mu ñëw def ko, loolu dalay bett.
Fa lañ tàmbalee ñun kat xalima coow la ñu bindee. Looy coow coow ñuy gën a sori, ñun coow mooy sunu gaalaaj, chaque jour ma wax leen ko. Mbabat ba fii ba booy bi di bërëm mbabat sax dañ naan wax naan kii du mbër. Ana mu tey
Yegg si na de.
ñu doon wax ana ñu booy bi du mbër, du mën a nekk mbër, du ana mu tey. Roi bi nii booy boobu noonu Modou Lo bu fekkoon xolam bonul ne daa fa nekk ne moom jàmbaar lay woote moom ah. Ba yëkkati loxo booy bi jox na leen, jox leen ko pot bi mu dem. Li non wax bi may wax ni dama bëgg ngeen tegal ko moom mu dégg ko nii mu koy xam.
Dinañ ko tegal, mais ci nan ko koy joxee? Ñoom ñaar bëri nan ñaari 10 minutes.
Waaw waaw.
Sit amul, Siteu am lan koy joxee couronne ak ndamam.
Mais mook booy bi ànd nañ bay génn saako yi.
Damay laaj de.
Waaw, mais booy mook booy bi ànd nañ bay bëri Siteu bu Ngor ak kii nan lañ bëree. Booy boobu noonu nu mu tuddati Bébé Bismi.
Dañoo bëre ba génn si ci biti la ko Siteu bu Ngor mbotee.
Voilà, kon tey nag dëmm Modou Lo Siteu bu Ngor noonu li mu defoon booy boobu dëmm booy bi def na ko.
Loolu nga gis. Macha allah.
Am na solo. Coow la ci ginnaaw du dara, mais tey yalmin bi simmeeku, yàlla saxle simmeeku. Bañ simmeekoo ñoom ñaar, lan nga yëg sa yaram? Xam naa boobu moo doon
Amul leen lu may yóbbu sama yaram lu may yëg. Man Modou Lo bu tolloo ne woon ne ñey day xaar, wax naa la ko keroog.
waaw
Man amul benn mbër buy ngeen bu si làmb ji ma lay xool ni di la tëkkaleeg booy wala may bàyyi si yow xel. Na booy bi toll ni spaghetti tollal ni ñey, bu la booy bi fàqate da ngay ñëw.
Da ngay ñëw.
Waaw, bu dee bëre kese la. Waaw, dem Modou Lo lu mu def benn bët bi muy dem da ko mënul xool.
Am na solo.
Dara dem tuuru na ñetti yoon, jooy na.
Mais waxoon nañ leen lii ci làmb ji, lii ci xew nii.
Waxoon naa leen ko. Modou Lo neewoon naa ko sa biir gàlle laa lay commencé duma ba ci biir stade bi, daan la dóor a toog sa biir bi, jàppaat la, yóbbuwaat la sa yaay, dóoraat la ba sa kanamu meer. Man maa ko wax, man Pimpi. Te démb def nañ ko ko.
Macha Allah. Mais dem dafa am lu bokk ci contrat bi. Badou, fàtte naa ko li Modou Lo def ba làmb ji jeexee. Waaw, test antidopage, yaakaar naa nee na dafa bokkoon ci contrat bi. Ba làmb ji jeexee Modou Lo def na ko, mais Siteu da koo bañoon def. Li ci li gars yi wax la moo waral defu leen ko.
Waaw, mais da ko daan bërë boobu noonu ñuy wax. Ñu bañ ko.
Mais test bi même bu daanoon jël bu leer dafa war a def test bi.
Waaw, mais non, dañ koy xeex. Booy bi da leen koy wax, da leen wax li am naar. Booy bi dañ ko yàgg a xeex. Ñoom seen xol la lay bonee si booy bi.
Mais dem ñëpp dañ na làmb Siteu la faral de.
Waaw, mais lamb faralul waay, bàyyi ma waay. Lamb bu faroon si dem dina jox booy pot bi. Ñun affaire indo dawal suñu wax, dawal suñu yaram de.
Noonu la ñuy def
Ah waaw, yaa ngi koy gis yow say bët gumba woo, yaa ngi xool di gis comme man.
ci biir arène bi.
Waaw, léegi après yow xanaa boo paree doo xool lambu ji.
Xool naa ko bu baax.
Waaw, ki demoon VAR lan la wax, daa yëngal bopp bi dar gémmiñam.
Ah,
Waaw, même xam ne bu waxee mën nañ ko rey wala nañ koy dàq yàq ko liggéeyam. Nañ bàyyi ñiy géré sa weccet bi. Modou Lo bu dee daa géré sa arbitre bi nañu ko wax. Arbitre boobu noonu wax leen ko boppam. Lac de Guiers nii la demee, daan naa ko ñu bañ. Ma ñëw daanaan Modou Lo ñu bañ. Su ma neexee bàyyi lamb. Ñoom maa leen di fay ba si promoteur yooyu. Mansour Ba wax bii nee leen ko wal ñu leeral leen ko gaayil.
Da koy dégg.
CNG nañ ko dégg. Nañ bàyyi booy bi ñuy xeex. Fii amul bandi, fii ay Baye Fall fi nekk. Baye Fall mooy bàyyi bandi. Xoola waa Parcelle démb bëri bi Modou Lo ñaat daa ñëw rek ñu dugal ko mu dugg.
Waaw, yéen yàgg ngeen ci bunt bi lool.
Waa léegi ñun ñu am 47 waxtu ci bunt bi bàyyi.
Lu tax loolu? Lu waral coow li?
Ba mer am, coow am. Mais pour lan? Ñun lan lañ leen def? Buñ demee ba ñemeetuñ ñu nañ ñu ko wax.
Doy na waar.
Suñu génn buñ ko antatul nañ ñu ko wax. Suñu lamb buñ ko mënutul désérer bu leen di jox tension nañ ñu bàyyi. Ma maa leen wax lii.
Ñu dem NMA.
Ah waaw. Mu jeex tàkk. Booy bi daan na Lac de Guiers ñu bañ.
Non Pimpi, dama lay
Mu daanaan Modou Lo ñu bañ. Bu mais bu daanee keneen dañuy bañaat rek.
Macha Allah.
Kon nañ bàyyi lambu.
Léegi bëre ngeen ak Modou Lo, Yàlla dogal na ni muy dogal.
Waaw.
Ñibbi si ngeen jàmm gën, macha Allah. Waa jàmm gën nag gis naa ni tey ñu ngi feetu, ndax yaakaar naa ambiance bi fi am tey doy na waar.
Non, ñun moom chaque jour fête.
Chaque jour fête la de.
Dafa déglu ko rek.
Chaque jour tabaski la si ñun.
Déglu ko man. At fête, weer fête, semaine fête, weekend ñëw di fête.
Chaque jour fête.
Waaw, ñun chaque jour fête. Ñun bu dul lamb sax dañuy fête.
Seen lépp feet.
Ñun jàmm gën si kaw mbaaw, Yàlla ñu moo ñaale loolu. Soo bëggee siiw sax faa nga dugg si suñu biir wax lu ñaaw, tooñ ñu ndax nit ñi mën la xam. Mooy li ma leen di wax rek.
Am na solo. Yalmin bi fan la jëm ba mu jógee ci Yàlla saxle?
Pot bi nañ ma ko jox ba nag ma wax leen fa laa jëm.
Ñu jox la couronne bi. Nga ne nan la jox couronne ba pare nga doog wax fi nga jëm.
Barki maam Jaara Buso nañ ma jox pot bi mo te xoolal fi ma jëm sax am na ñoo xam ñu ngi wax bu leen neexee ne la ñu indi avance bi.
Mais seen mbër moom dafa toog plateau ne am na ñaar ñu toogoon arrêt xaar mbay ma jaaga di ma xaar. Libéré na leen tey muy Abdou Aziz Ala Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye. Tey lan nga wax ci loolu? Modou Lo kii Siteu ak Balla Gaye.
Siteu ak Balla Gaye. Balla Gaye yaa ngi numéro yaa ngi numéro woo ko ne ko Pimpi nee na nga wax sa waajooju noonu mu indi avance bi léegi léegi ñu togg ci mbaxum Saalum nga reer si bu suur, mbaxal bu saf sap ak yàpp bari yàpp.
Balla Gaye waaw, maa ngi numéro. Ah, bëri gerte.
Waaw, man Pimpi maa wax loolu.
Pare nga pour reeree avance Balla Gaye 2?
Oh, yow sa bopp yow.
Man mi waaw.
Woo kan mooy tëgg làmb ji ne làmb jooju.
Aziz Ndiaye woote na en direct.
Waaw, léegi après ak kan?
Mansour ba pare na.
Ku si man, ku si ëppale rek, ku si man rek bëri doole rek ne ko mu indi avance bi, yow nga reer si yàpp bi, mbaxalu Saalum bi, yàpp bu bëri, jaamu Yàlla, café Touba gi daw comme ambiance bi nii. Nga doog a ñibbi te booy bala ngay ñibbi da ngay defaat beneen émission boo reeree ba suur.
Ñu defaat beneen émission.
Boo bëggee ma jox la néeg nga nga fanaan dëkk ba keroog ngay neex nga ñibbi.
Ma dëkk jàmm gën. Waaw, jàmm gën neex na de. Macha Allah, am na solo. Mais bu dut Balla Gaye, ñenn ñi nee nan dafa war a xaar diggante ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Franc.
Franc bëréewuma ak moom.
Franc
Bëréewuma ak moom, dama moromam guddi yi. Franc ne ko mu dem bëreeg booy yi.
Mais bu bëreeg Ama ba pare.
Franc du dégg moom, man sequma ak moom muy bëre ak Ama, man loolu sam ñoom la seen biir mook Ama. Man li ma moom laay wax, li keneen moom waxuma ko. Man sama wax laa wax, sama li ma alal laay wax, li ma moom laa, sama rakk moo tax may wax.
Ama bu bëreeg Franc ba pare.
Bu bëreeg Franc ba noppi. Waaw, mu xool keneen ku mën a bërëm bërëm.
Ama Baldé laa wax de.
Ama jamono ji noonu dama ko soxlaa guddi yi mu tolloon nii, ma tolloon ci jamono jooju di ko laaj daa bañoon.
Mais moo doo leen boole yéen ñaar.
Waa.
Modou da koo daan daan leen.
Waaw, mais noonu man Modou daan ba mu daan Ama noonu la ma méttee.
Gars yi saa mu ne Modou da leen daan rek ñu siisu.
Dama da nga waaw, boo wax na dëgg. Baal di wax loolu balaa sa bakkan di fi dem yow.
Ah, loolu jar na bakkan.
Waaw. Ah, booy dañ lay lekk léegi. Te du ma si mën dërëm, damay seetaan.
Billahi mina seytaan rek.
Waaw, kon bu ko di génne sa làmmiñ bi.
Bakkan rek dem bàyyi fi faatu du ma ko def.
Waaw, yaa ngi nii buur géwél da laa porte plainte rek, daa commencé wax nii rek nga tiit.
Yaa ko waral.
Ah, da ngeen koo ragal, man li ma wax moo ëpp te ñoom ñemewuñ ñëw si man.
Yaa waral porte plainte. Macha Allah, am na solo. Pimpi du ma doyal ci moom.
Waaw, man du ma doyal si yow.
Yaakaar naa ni ay xarit lan.
Yàllaa ko def, du ma man.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko. Macha Allah, am na solo.
Waaw, kenn mënu ko dindi. Waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggoo?
Waaw, mais Ama de ko moom
Ah, yaa ngi ci Ama ba tey.
ak Franc nañ bëree.
Wala ma dolli.
Waaye na daw bu la neex ba suba.
Père Tafa Gueye lu mu wax? Waaw, Père Tafa Gueye nee na Siteu mënta am victoire ci kaw Modou Lo parce que action bi ba muy jeex Siteu ngi ci biti.
Daa non, kooku defal ndànk rek, xam naa moom, xam naa dañ ko daane noonu moom.
Loolu yàgg na. Nga ne?
Moom Tafa Gueye dañ ko daane noonu.
Ah, dañ ko daanee noonu.
Dañ ko def noonu ci stade bi, xam naa budul benn du ñaar, moo tax mu jàpp ne loolu mooy daw ba léegi nii. Ne ko gën dem nax na ko. Bu reeree ne ko mu dem tëddi. Waaw, ñun déglu wuñ ko. Ak xalaatam ak lu mu xam di ko wax, na ko wax ay mbokkam, mais du ko jëmale si ñun. Dama ne la Tafa Gueye bu waxee loolu xamul làmb, boo demee ne ko Pimpi nee na yow yaa ngi commencé réer.
Deuxième tigre de Fass nga ne xamut lam.
Li sa waay waxoon dinaa ko waxaat de.
Lu kan waxoon? Bu dee lu ëpp moom bul wax.
Dinaa ah loola grand ngàtte wota Biram Yaasin li ñu waxoon déggoo ko.
Naar daa weex dunk. Ah, bu garang
Moom
da nga ko bëgg a wutal tur.
wala Tafa Gueye moom dafa commencé dof wala xel mee commencé dem.
Macha Allah.
Li ma lay wax su ma ko waxee da nga dem di nga ko dugal.
Bu dee lu rafet la ma dugal ko, bu dee lu rafet du ma ko dugal.
Moo tax yéen ay tapet ngeen, moo tax ma ne bugguma sax ngeen may joxañ micro, ñemewu leen.
Bu ñuy tàppet dañoo weex dunk.
Man ku ñeme laa soxla.
Monteur yaa ngi nii, ku ci am fit na ko dugal.
Koo xam ne damay taxaw wax but nga dugal.
En tout cas bu ngeen paree pour dugal ko, man moom waxuma kenn dugal.
Waaw. Yow sa interview xam nga lan moo tax man ma commencé wàññoo ko si yow, da nga commencé tiit. Yow da ngay tiit ndax porte plainte kooku du la def dërëm.
Lu may tiit? Non, dama def ay émission yu bëri mu bëri coow.
Buur géwél bu la porte plainte ma rey ko.
Ah, gis nga. Fii laa def ak Paate émission mu am coow. Ma defa teg yow émission mu am coow.
Waaw. Waaw, ñooñ dañ la yeb. Te waxoo waxaanu rek, yow sa caméra nga yor de.
Waaw, waxal ak ñoom nan ma ba.
Waaw, ñoom duñ la def dërëm bu ma fi nekkee, fekk sama bakkan bi bu jóg kenn du la def dërëm.
Jeex na, yaa ne sama ginnaaw.
Xanaa ma bañ fi nekk. Yaa ngi may dëgg. Modou Lo. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall lam wóor na sëñ Fall booy bi daan na ko. Billahi wallahi wa taalaahi. Bu ko booy bi di manifester ba lii yëppam di surux.
Manuel.
Déglu rek ma wax la.
Waaw.
Siteu boo xoolee, boo xoolaat carte gi ba carte boo xoolee loxo bi mi ngi ci loxo Modou Lo mu téye. Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Bu demee bay samp benn loxoom la teg. Mais benn loxo baa ngi ci kaw. Ba mu koy menewel ba Modou Lo di dugal loxo bi. Wóor na Cheikh Ibrahima Fall lamp lépp ma surux. Moom ñaari loxo yëpp a teg. Mu profité di tegg benn loxo bi. Ah.
Leer na nañ.
Ba ma leen xoolee nag laa xam cumbukaay ba ma leen xoolee ba booy ñëw taxaw ñoom ñaar ci central bi noonu. Si la laa xool cumbukaay Modou Lo gis kuy jooy ñuy jooy. Sa Touba
Waaw, Serigne Ndiaye ndeysaan jooy na fa jooy met.
Sa Touba mosoo ko gis mu dugg ci làmb taf gimiñam yëngal boppam daa jommi.
Mais ba mu dugg see daa dem ci digg géew bi def quatre appuis croix ko.
Daa xam lam fa dencoon laaj ko nañ ko firil wan ko ne ko kaay jël si ko ak boole ko yu njuug.
Mais la ma waral mu dugg si rek ngeen yëkkati saako yi di ko tàllal moom saa Touba.
Ñoo ko gën a dof, dañ koy ay fas yi ay miinam lañ ko doon wan. Ay miinam yu miine woon ma koy wan ne ko yow doo dëmmu matoo nekk dëmm. Baa leen di wax Sa Touba Aliou Kéré wala ngeen koy tuddee sax kii nu mu tuddee sax ban fas naan déedéet non non
Noo ko bëgg a tuddee? Na rafet rek.
lii bërëb boobu baa leen ma jox leen ko tur bi nii kakatar comme yu kakatar genre xaw ma nu ñu koy am nu ñu koy waxee day dul dajale.
No jaru ko, garaawul. Garab gu mu làngu nuroog moom. Astafurlah, li laa doon bañ. Mais Abou Sefa analyse moom ñëpp a kontaan.
Dama ne la kooku moom Aliou Kéré boobu fii laa la koy waxee, man Pimpi maa la ko wax. Fu ñu mën a daje si live bi bali dina tàkk.
Yàgg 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 saa.
Gan googu
Non non, weete leen jàmm nag, lamb ji jeex na. Bis mun na ñëw mu ñëw ñaanal Siteu.
moom Papis moom démb dama ko yërëm.
Papis xarañ.
Ndeysaan ndax daa jommi.
Mais Siteu affronté na Papis ci géew bi de.
Waaw, am lu mu ko wax.
Ah, duñ doon waxal waxtaan.
Moom Modou Lo li ñu ko wax du la ko wax, dama laaj ko la ko booy wax si géew bi.
Mais Siteu ak Papis dañ doon waxtaan ci géew bi.
Modou Lo Merul bay wax bay wax arbitre bi naan ko dégg nga kii li muy wax. Wala seetlu leen lamb, yéen war ngeen xool lamb xanaa. Li mu doon def si lamb lañ ko def démb.
Ay Pimpi, yaay xam lépp.
Ñu fi bëral yëpp di dund ay business. Première signature ba léegi déggoo Modou Lo wax de. Ndax xam na booy bi du dépassé booy bi. Du wax wax bu ñaaw. Modou Lo ñu bëral ñëpp daf leen tooñ ci signature. Modou Lo tooñ na Boy Niang, tooñ na Ama, tooñ na Eumeu Sène. Business yooyu noonu la ma doon méttee. Man damay liir doomu, waaw, man damay liir doomu aadama, ma leen doon wax naan leen bërëb bii nii ah. Non, li muy tegal booy banlieue yi nii, man dama bëgg a dajeek moom, di ko ñaan suñu borom. Lii dama ko yàgg a sàkku de. Man lii bi ma koy wax yow wala yow yàggoo ma tàllal ma ko.
Jël si kay nga ciy wax.
Dama yàgg a jooy lii ne leen booy bërëb bi ne leen ko mu jox booy bi avant lekk avance booy bi. Ah.
Macha Allah.
Ñim signature yëpp da leen tooñ signature. Daf lu ko saf. Signature bi dafa yaru de. Mun na ko mu talal loxo naan ay talal tànk naan day kal. Booy bi wër ko. Kalam boobu boo demee ne ko baaxul. Kol bi ko booy bi dóor wëndal ko dégg na ko li ko booy bi wax.
Kontaan naa ci yow Pimpi.
Voilà Modou. Ne ko bu tëddee ba nelaw ba yeewu suba ginnaaw suba ak ginnaaw suba ba déwén di ñëw. Ne ko bis bu xolam demee ba sedd, ne ko bu ko neexee na lekkat avance booy bi. Pimpi nee na da lay duma waat.
Ngeen leeral ko.
Duma la ba si biir kër gi. Duma waat la ba ci biir stade bi, jëlee waat stade, duma waat la ba sa biir kanamu biir parcelle 10 sa kanamu maire ngay jooy.
Métti de.
Boo demee ne ko mu fa nga rongoñam mu ngi jooy nii. Démb nelawul, dama bëgg muy wax ak man.
Mu ngi lay dégg.
Booy kooku pareeguñu si moom de. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall lam fi ñu war a jaar ak moom ak booy bi nii eggaguñ fa ba léegi. Lii lancement la rek, film bi ñëwagul.
Dawee mu métti. Bëgg naa ci yow Pimpi.
Maa la gën a bëgg naar woon na sëñ Touba di wax jërëjëf Sëriñ Touba jaarama Cheikh. Mbër yu mag yi di ngemb bàyyi nañ daan booy bi. Mbër yu mag yi di ngemb laa wax, bàyyi nañ daan booy bi.
Bàyyi nañ daan booy bi.
Waaw. Ah waaw.
Ñu leen dee.
Mais ñun dañu xeex kon papa nangu ñu jox karon bi bàyyi, dañu xeex bàyyi, dañuy xeex war na sëñ Touba dañuy xeex. Nii man lii nii lii man mënu ma ko sax gëm man ba léegi nii. Daan na Ama ñu nangu, daan na Boy Niang nangu. Si banlieue ma jóg taxaw ne ko man am naa mbër si banlieue bi. Maa ngi mbër boobu musul doo ko mës a daan. Man maa ko wax man Modou Lo. Banlieue bi am na mbër de. Daan na Ama, daan Boy Niang. Jàpp ne banlieue bi amul mbër, banlieue bi ak am mbër. Booy baa ngi nii, Busura baa ngi nii toog.
Kontaan naa
Wóor na Serigne Bamba. Dama ne la xabaan baa ngi fii si ruq bi toog ñuul kuk.
Xabaanati.
Ne leen ñu ñëw avance bu ñëw ñu lekk. Modou Lo man ak yow kat appi man laa jaama gën si kaa mbaa man pimbi man doo am si man kat appi moom may la wër ndomba. Waxantuma laa ak yàlla mi dégg naa mu ngi hôpital principal xaw ma Dantec.
Fa la dem.
Ah bëtam bi gisoo ko démb mënul xool.
Jërëjëf, kontaan Macha Allah.
daa sonn. Waaw.
Am na solo.
Jàmm si yéen nag.
Jaajëf.
Di wax jërëjëf Balla ak Maram Aïssa ak Sadio ah.